Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi nga xamee ni yéen a ngi safoo di topp seen rajo Bawol Média sur la 88.5 si àjjuma ju nekk, seen émission Keppaaru Daara yi. Keppaaru Daara yi, comme ni ngeen ko baaxoo di xam, muy am chaque vendredi si rajo Bawol Média sur la 88.5. Ñi ngi nuyu képp koo xamante ne si mi ngi ñuy bàyyi xel ci waxtu wi, di jéggalu bu baax a baax a baax tardement bi, ndax dañoo amoon tuuti sama invité moo xawoon a war waay la xawoon a ñàkk, moo ko tax a xaw a yéex a ñëw. Waaye ñi ngi ziar képp koo xamee ne mi ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñi ngi jox, ñi ngi ànd ak tey ku ñuy wax Adama Gueye. Adama Gueye, ñu xam ko bu baax a baax a baax, nga xamee ni moom moo jiite association boo ñuy wax AJDNA, waaye ñu koy woowee tamit Gueye Ndioro Communication, ñu gën koo xamee si loolu. Sëñ Adama moom lañu ànd tey seen émission Keppaaru Daara yi. Adama, ñu bàyyi la nga nuyoo ak auditeur ak auditrice Baol Média yi nga xamante ne si ñu ngi lay teewlu si waxtu wi.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi sil manni wal fadli wal ihsan, wasalaatu wasalaamu ala man ursila walam yursal illa rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi din, wa radiyallahu an taajiril harifin wa mumidu kulli arama Cheikh Mbacke Xaadim Rasul. Allahumma amin min al juuhi wal xawfi baladana Sénégal wa saa'iri biladil muslimin. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa damir a'daa din. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziara, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel, di nuyu koñ ba mu jógee muy waa Touba Janatu Nahim, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu waa AJDN, di nuyu mboolem ñi nga xam ne daal moment bi moo ngi ñuy bàyyi xel. Waaye itam jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu sama yaay ba ma bàyyi ca kër ga, di ñaanal sama papa, sunu borom xaare ko àjjana. Ma faal sunu xarit bi ñu daan àndal, sunu borom jël ko fan yu yàggut, di ko ñaanal sunu borom xaare ko àjjana, suuf woyof ci kawam.
Amiin.
Di ziar it mboolem ñi nga xam si ni moment bi ñoo ñuy bàyyi xel, waa HUDNA. Ñoo ngi di ziare ñëpp ñëpp, waa groupe ba, di ziare waa social Nourou Daare ni, di ziare ñëpp daal. Ci gàttal daal nuyu nañ ñëpp, di jéggalu ci yéex gee ñëw gi, dañoo xawoon tuuti am jafe-jafe. Waaye ñoo ngi koy tubal baax a baax a baax. Oustaz, yow tamit ñoo ngi lay nuyu, di la di am mbégte ak contentement ci dalal bi ñuy dalal.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Adama. Comme niñ leen ko waxee léegi, tey ñi nga ànd ak Adama Gueye, ñu gën koo xam si Gueye Ndioro Communication, nekk président AJDNA. Den du nekk benn association boo xamee ni ay élèves lañ yoo xamante ne si ñu ngi doon jàngee si benn mu assasa bu ñuy wax Naylul Amaan yi. Génne si mu assisa boobu, gis ni mu assisa boobu daal am na taxawaay boo xamante ne si taxaw na leen ko, taxoon ñu sosoon association boobu. Xam naa bala ñoo ñëw si waxtaan yi, bëgg nañoo waxtaanee lan moo waral ngeen sos AJDNA, waaye bëgg nañoo waxtaanee tamit Gueye Ndioro Communication lan moo ko wundu. Waaye bëgg nañoo waxtaanee tamit sargal suñu sas, lu ko sabab, ndax ñooñu noonu ban mérite lañ def ba ñu war leen a sargal. Ñi ngi nuyu, comme ni ñu ko waxee bu baax a baax, ñi nga xamee ne ñi ngi safoo di topp seen rajo Bawol Média sur la 88.5, di nuyu suñu xarit ku si mel ne Oustaz Juma Ndiaye, waaye ku si mel ne Oustaz Xaban Fall, ku si mel ne Oustaz Gora Talla, di nuyu ñi nga xamante ne si jaar nañ fii si émission Keppaaru Daara yi, ànd feek ñun, mu doon émission boo xamee ni day dalal ay boroomi xam-xam. Tey nag ñi nga ànd ak Adama Gueye, comme ni ñu ko waxee léegi, di nuyu, di beral nuyoo aussi ku ñuy wax Fallou Diop, muy borom BFC ba Baye Fall, nekk koo xamante ne si création boo xamante ne yor benn création fële sa marché Ocass, doon tailleur boo xamante ne si macha Allah, tey moo ma sañceel nii, moo ma solal.
Macha Allah.
Nag loolu yaakaar naa nekk na loo xamante ne lu am solo la, xam naa danañ si ñëwaat incha Allah. Adama, AJDNA moom nga xamante ne si yéen a ko créé, doonoon ay élèves yoo xamante ne si da ngeen doon jàng si benn jamee bu ñuy wax mu Naylul Amaan yi, ngeen génn fa sos AJDNA boobu. Lan moo leen motivé ba tax ngeen sos loolu?
Waa Oustaz, ñoo ngi am mbégte lool, di amaat contentement. AJDNA nag, li tax ñu sos ko mooy que ne suñu borom dafa dogal ñu nekkoon ay tuutànk, suñuy waajur yëkkati ñu, yóbbu ñu foofu noonu ñu fa daan jànge. Tey suñu waajur ba mu ñuy yëkkati lu ñu fa yóbbu, xamuñu woon dara, mënuñu woon dara, ñu nekk ay tuutànk. Aussi it yow nga jël ñu Def ñi ni sa bopp, di nu jàppale, di nu jàngal, di nu yar, di ñu defal lépp ci àddina. Te li gën a jafe mooy tout tànk bu xamul dara nga bëgg a def ci moom dara ci bopp bi. Loolu dafa jafe. Waaye chaque jour ngay naxtaaneek ñun, di ñu dimbali, di ñu jàppale.
Sa oustaz Abdou Gueye moo doon def loolu ah.
Waaw, Oustaz Abdou Gueye mu yow mi ma jàkkaar, wax dëgg Yàlla. Muy loo xamante ni duñ ko fàtte. Moo tax bi suñu borom dogalee ñu jàng ba war a bàyyi daanaka tax bàyyi nañ diir bu yàgg, mais dañoo toogaat, man ak samay moroom yi bàyyi ak ñi daan continuer jàng ba léegi, ñun pourquoi pas waruñoo mën a sos loo xamante ni dana boolewaat yëf yi, bu ko defee ñun ñu mën di jàpp ci école bi. Loolu moo taxoon ñu sos ko AJDNA, ma ànd ko ak ñoom Xaadim Nabil Dieng, ñoom Ndeye Yacine Faye, Baye Mbaye ak ñeneen ak ñeneen.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen saluer au passage. Ñoom Xaadim, ñoom Baye Mbaye. Ñoom it ñu nekk ay nit ñu baax ñoo xamee ni wax dëgg Yàlla seen taxawaay gis nañ ko ah.
Waaw kay, waaye daal li taxoon ñu sos ko dëgg-dëgg mooy que ni dañ daan daje chaque weer, daan natt. Lan daan natt nag, buñ ko nattee ba mu bari, ñu ñëw jàpp ci école bi ñu daan jànge. Donte sax suñu borom dogal na jàngatul fa, mais chaque weer wu si nekk, kenn ku si nekk day teg. Bu ñu tegee, ñu ñëw jàppale ci école bi nga xamante ni moom daan jànge. Daanaka liñ jubloon dëgg-dëgg daal mooy bañ a fàtte démb. Xam ne it lépp lu nu man ak fu nu mën a dem it, base bi foofu la. Moo taxoon ñu taxaw ci thème AJDN. Loolu moo taxoon ñu daal koy taxawal. Te it ba léegi mi ngi dox. Aussi ñoo ngi ci. Daanaka it bis bu am solo boo xam ne dañ koo jàppit, lépp rek benn bi la. Waaw. Kon daal loolu moo tax ñu daal koy sos ngir ak kóllëre goo xamante ni dox na suñu diggante ak yéen te amuñu seen ak fay. Ndax dama daan dégg naan ki la xamal benn baat rek amuk payam.
Dëgg la.
Te li ngeen ñu xamal moom, macha Allah. Tey képp ku ñu gis dinu naw, dinu bëgg, respecté ñu, teg ñu fenn fa, yéen a tax. Ndax suñu bopp gi dara newu ci woon. Yéen a ci dugal dara. Dara jooju nag duñ ko fàtte. Loolu moo tax ñu créé AJDN, ànd kook jàmbaar yooyu noonu.
Macha Allah, yaakaar naa ni loolu am na solo. Loolu mooy wane ni kóllëre dafa am solo, ndax nit ki bu fekkente ne si dafa am si lu mu def si yow, nga yëg ni loolee mu def si man mënuma koo fay, waaye mën na maa dajaloo man ak samay naataango yi nga xamante ne si ay élèves lañu woon, nekkoon doon jànge si institut boobu ba génn, nekk si leneen, ñu fexe ba créer benn association ngir jàpp dugal suñu loxo si liggéey booba. Ndax dafa mel ne loola defalu leen ko ustaas yi leen doon jàngal, defalu leen ko kenn, seen bopp ngeen ko defal. Ndax képp koo xamante ni si jël nga sa loxo dugal ko si barab boo xamante ne si dañ fay sàkku xam-xam, loolu suñu borom da lay dencal ay tuyaaba yu baree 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 bari. Adama, association boobu nga xamante ne si mu ngeen tuddee AJDNA, nga xamante ne si yéen a ko créé woon, comme ni nga ko expliqué li tax ngeen créé ko, ndax amoon ngeen ay programme yoo xamante ni si jot ngeen ko déroulé bi ngeen sosé association boobu?
Waaw, am na ay programme yoo xamante ni jot nañ ko def. Li ñu def nag mooy que ni daan nañ taxawal ay musaabatu
Saqaafiya.
Musaabaqa saqaafiya bi. Daan nañ ko taxawal. Daan ko ànd ak yéen. Daan ko def. Waaye itam kenn ku ne xam na ni da ngeen daan def ay genre fête yooyu noonu. Aussi it waa AJDN dañ daan bàyyi seen lépp ñëw daal ci taq ripp. Su ma jumul bi mujjee def, yaakaar naa AJDN amoon na ci taxawaay bu am solo. Teewul que am na yeneen mébét yoo xamante ni ñoo ngi koy mu ne mi nga xamante ni maanaam ñoo ngi ci. Te ci kàttanu Yàlla dañ def la tout ngir loolu mën a sotti. Waaye daal li nga xamante ni daal jot nañ koo def kay mooy que ni saxaafa yi nga xamante ne maanaam daan na fi jaar. Ak feet yi ngeen daan def. Gars yi daan futteeku, kenn ku si nekk lépp loo am def ko ci. Ndax doo xool ni rek léegi jàngeetuma fi, mais da ngay xool xam ni ba léegi man ci daara ji laa bokk. Donte it nekkatuñ fi. Moo taxoon genre yooyu noonu bu saana kii, Yàlla xam na ni dañ daan nekk ci métier, mais dañ ko daan bàyyi sax ñëw foofu noonu. Ngir rek feddali kóllëre goo xam se ne ñun ak yéen dañ koo seeq. Waaye léegi yooyu moom ba àdduna tukki du mas a dakk. Feek ñoo ngi nooyi des nañ ko mën a taxawal nekk seen ginnaaw, incha Allah rabbi.
Macha Allah. Jërëjëf. Kon ni nga ko waxee noonu rek, tey ñi nga ànd ak Adama Gueye, président bi nga xamante ne si moom moo jiite association AJDNA. Tey si seen émission Keppaaru Daara yi fii si rajo Bawol Média sur la 88.5, mu ngi si présentation bi Oustaz Abdoulaye Gueye Abou Amina. Di wax rek képp koo xamante ne si bëgg nga ànd ak ñun si émission bi, mën ngaa jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Baa nga jaar 88 628 81 08 mooy numéro yi nga xamante ni si soo si jaaree da nga mën a Ànd ak ñun ci seen émission Keppaaru Daara yi tey nga xamante ne si mi ngi dalal Adama Gueye, Gueye Ndioro communication, waaye tamit jiite association AJDNA, nekk association boo xamante ne si ay ndaw lañ yoo xamante ne si dañ doon jàng. Am na ñoo xamee ni ba léegi ñi ngi nekk si daara ji di jàng, am na ñoo xamee ni ñi ngi nekk tey jàngatuñ, ñi ngi nekk seen métier, mais teewul ñi ngi dugal seen loxo si liggéey bu toll noonu. Loolu kon jar nañu jaajëfal, jar nañu encouragé bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee sëñ Adama, mu mel ne comme ni ñu ko waxee léegi, ginnaaw bu ñu jógee si association bi, ndax association mi ngi dox si loo xamante ni si ay organiser ay journée yoo xamante ne si xam-xam moom moo ko tax a jóg, peut-être yéen ngi ko def wala seen xel nekk na si dem ba un jour ngeen organiser benn conférence boo xamante ne si da ngeen di invité benn borom xam-xam, su ko defee mu mën a def foofu benn thème ngir ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fa nekk mën a jariñu si jotaay boobu.
Waaw, loolu nag ñoo ngi ci bu baax a baax a baax, ndax nekk ji moo tax ñu jàpp benn journée màggal ba mu ab 4 jours. Ñu ngi koy doog a taxawal nag. Nga xamante ne ñu ñoo jël suñu engagement bopp, 4 jours boo xamante ne yéen la ñuy delloo njukkal, ndax li ngeen defoon ca ñun. Waaye teewut it bu bi jàllee dinañ fexe xoolaat naka la ñuy def ngir mën a taxawalaat yeneen ak yeneen ak yeneen. Ndax AJDN nekkul loo xamante ni maanaam day yem benn place rek. Des koy bëgg a continuer chaque jour. Comme li nga wax noonu dafa am solo. Di def ay feet yoo xamante ni dañuy woo borom xam-xam yi ñu ñëw waxtaan ci, xamal ñu carrément naka la ñuy nekkee, ndax jamono instant bi yàqu na. Tey loolu soxla nañ ko. Waaye daal jàpp naa ne moom yooyu moom ñoo ngi ci bu baax a baax a baax. Waaye itam bi ci gën a am solo te it ñu dëgmal ko mooy Màggal Tuubaa moom am 4 fan. Muy journée boo xam ne dañ koo jàpp muy journée spéciale sargal Oustaz Abdou Gueye ak Oustaz Diop, muy sa doomu ndey. Maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax, di ko di am mbégte ak kii bu seet ci moom. Waaye itam di wax ni daal ñoo ngi ci. Waaw, ñoo ngi ay programme yoo xamante ni macha allah yëpp mi ngi ci, ñu ngi koy gis. Te ci kàttanu Yàlla dinañ fexe bu yëpp mën a yegg incha allahu rabbi.
Macha allah, loolu mooy wane rek ni xam-xam dafa nekk loo xamante ni si lu am solo la si dundu doomu aadama, ndax dañuy wax ni bépp réew boo xamante ni si bëgg na avancer rek, faaw mu jàngal ay ndawam, faaw mu yar ay ndawam, ndax loolu tey moo nekk li nga xamante ne si moom moo feeñ ci yéen. Mu mel ne rek comme ni ñu ko waxee léegi, képp koo xamee ni bëgg nga ànd ak ñun rek, mun ngaa jaar 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ñu ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne si ñu ngi ñuy bàyyi xel si waxtu wi seen rajo Baol Média sur la 88.5, waaye di nuyu suñuy internet yi nga xamante ne si ñu ngi ñuy topp, moo xam si Facebook bi la wala YouTube wala plateforme yu Baol Média yépp. Di nuyu BFC Baye Fallou création, mu nga dëkk, mu nga nekk fële sa marché Ocass, en face centre Serigne Cheikh Fall.
Ah, Oustaz.
Kooku noonu suñu tey moo ñu solal yére bu rafet bi ñu sol.
Sama waay la, Oustaz.
Nee na numéro mi ngi nekk 78 435 75 79, muy Fallou Diop. Ndeysaan, nee na moom sa xarit la sax, ndeysaan.
Sama yi.
Kon mi ngi noonu, tey gis nga lu rëy li nga xamante ne si def na ko ngir sama jëmm ju xeebu ji. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla gën a ko doole ay xéewal bu baax a baax. Adama, xam naa bala ñoo gën a avancé rek, comme tey li ngeen sembu tey lépp rek xam-xam moom moo ko wundu. Xam-xam boobu ak ay njariñam, lu gàtt rek loo xamante ne si mën nga ñu ko wax si xam-xam ak njariñam ak lan lay def si nit ki ba tax nit ki mën a nekk nit koo xam ne nit ku nite la, ba su defee rek ñu naw ko daal.
Waaw, xam-xam daa mënul ñàkk ci nit. Doomu aadama bu ci nekk war nay man di xam. Même it mënoo xam lépp, waaye xamal loo xamante ni képp ku ne la jàkk nga xam ne yow mi am na lu nekk ci yow. Ndax moment bi nii nit ñi ñi ngi def lu baree bari yoo xamante ni ñàkk xam dara wala ñàkk a jàng wala ñàkk a jaar fenn fi moom moo tax. Mais jàpp naa ne buñ toogoon ci ban jàng yu baree bari dinañ ko mën a moytu.
Dëgg la.
Ndax jamono ji moment bi yàqu na xeetu yàqu ngoo xam ne foo ko takk rek weesu na ko.
Wallaay.
Kon nag ñi nga xamante ni maanaam ñu waajur yi war nañoo xar seen tànk tubéy ngir fexe njaboot gi nu jàngee, dugg ci école yi jàng, ñu xamal leen. Ndax nit moom bu fekkee bopp bi dara nekku ci rek, lu ko neex day def.
Wallaay.
Mais day fexe ñàkkanteeg moom. Waaw, xëy na nag maam du nekk loo xamante ni mën naa yomb. Mais da ngay ñàkkanteeg moom ngir fexe ba bopp bi nga def ci dara.
Dëgg la.
Ndax loolu noonu daf lay dimbali ngir bu ëllëgee da ngay mën a am noflaay. Ndax fekkee da nga fekkee Yàlla dalaa dénk benn doom, Nga daa koy bàyyi noonu rek. Bu ëllëgee mën na def xeetu njaaxu bi xamante ni yow foo mën a nekk sa xel du dal. Ndax da ngay jaaxle sama doom ji génn nangam ak nangam. Mais boo defee ci moom xam-xam, def ci moom ab yar, boo demoon ba màkkatal Màkka sax, sa xel day daal ndax naa ah man kat ka ma fa bàyyi moom sa Abdou Gueye jàngal nan ko, yar nan ko, aw ma tiitaange ci moom.
Dëgg la.
Kon nañ def le tout ngir jàngal njaboot gi, ngir yar leen. Asamaan nag yar bi. Oustaz sëñ Bay Jaxate newoon na ab yar li tax amul moroom, day tax a raw fa sa boroom, day tax a raw fi say moroom, ku la yarul rekk la nax. Te nit ki yar dafa am solo.
Wallaay ndeysaan.
Nañuy yar njaboot gi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag ñàkk yar gi dafa feeñ. Waaw, loolu lépp nag li koy indi mooy ñàkk a jàng. Ndax boo jàngu doo mën a xam ba yaru.
Déedéet.
Kon nañuy yar njaboot gi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, kon yaakaar naa loolu am na solo. Kon jàng nekk na loo xamante ne si munta ñàkk si dunduk doomu aadama. Waaye yarit munta ñàkk si dunduk doomu aadama, ndax ñoom ñaar la ñuy boole, dañ naan at tarbiyatu wa taalim. Da ngay yaru jàng, ndax su fekkee da nga am xam-xam sax sa yaru woo, daanaka xam-xam ba du la jariñ dara, daf lay dugal si ay musiba rek. Fa kasratul ilmi bi xeyri adabin jaalibatun ila aza wa taxab. Kon loolu mooy wane ni rek xam-xam lu am solo la, ndax lépp lu jag moom moo ko jagal. Waaye yarit nekk na loo xamante ne si lu am solo la, comme ni nga ko waxee léegi, ni ko sëñ Bay Jaxate waxee. Mu mel ne loolu nga junj léegi mooy dañuy dem ba ñàkk yar xale yi daf ñuy dugal ci ab coono si waajur yi. Loolu daa mel ne jamono bi dafa toll foo xamante ne dañuy nekk si lu ñu tuddee aaxiru samaan. Xam naa li ñuy tuddee junj naa ko léegi muy Gueye Ndioro communication. Am na loo xamante ne si xëy na moom moo waral Gueye Ndioro communication ji. Gueye Ndioro communication gi moo fu mu bàyyeekoo?
Waaw, Gueye Ndioro communication nag fi mu bàyyeekoo mooy que ni dañ doon def benn cant temps bi ñu nekkee koñ ba. Xayra 2.
Xayra 2.
Daayira sopp sëñ Bas. Jaare gee sama mag, xanaa war nga koo xam.
Maam Jaara xam naa ko, waaw.
Ñu toog noonu cant gi waaye ñëw cant ko sama jum ñu ngi ko tudde woon benn waaye bu naan damay fàtte nu mu tuddati. Sànq rek mooy sama xel mi dama ko fàtte. Après jaay gi daan ne ma lii la war nga ci def dara. Xam nga man souvent dama daan bu tisbaar jot, damay génne samay téere di jàng noonu. Ma jàng pare rek, su ma jàngee ba mokkal damay kontaan. Nga xam ne moom mokkal na. Ma nekk fay bindant affaire noonu, jaay daanaka comme ko cant gi mën naa ñëw léegi doo ci def dara. Ma jël sama kay sama bind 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 benn affaire yooyu noonu daa koy partagé, affaire yi law. Ma tàmbalee gars yi di ko bëgg maanaam par benn benn gars yi yenn saa yi adege nangam ak nangam, wala soo amee cant ma naan la kaay ma defaral la vidéo. Fexe ba defaral la. Fexe ba jaay sama bopp, macha Allah. Dëgg Yàlla ñoo ngi sant Yàlla. Ndax mënuñoo toog semaine boo xamante ni chaque jour ni dañu ay nga bëgg vidéo nangam ak nangam, ñu waxaale ba jubóo, ñu defar la. Kon loolu ak sant Yàlla la.
Dëgg la.
Waaye daal foofu la jógee. Te woon nag ñu am ci gëm-gëm. Nit nag lépp looy nekk te way ci, bu yàggee nga doon ci dara.
Dëgg la.
Moo tax yenn saa ñu ci nekk te maanaam suñu borom daan ñuy rof kàttan. Ñu daa ci nekk, waaye nag teewul chaque weer dañ daan xool benn kii daa ci wax. Comme par exemple ñu ne tey nañ wax ci xaalis wala nangam nangam, daal di koy def benn taalif. Bind ko daal di koy siiwal ci ñëpp. Loolu na xëy na.
Partagé ko ci réseaux sociaux yi.
Waaw kay, loolu na xëy na moo tax mu indi Gueye Ndioro gi. Waaw, Gueye Ndioro bu ko defee
Communication, Gueye Ndioro communication foofu la bàyyeekoo. Ay xeeti taalif yoo doon def.
Ay xeeti taalif, ay xeeti.
Di ko partagé ci réseaux sociaux yi. Moo dem ba jur ñu tuddee ko Gueye Ndioro communication. Mu nekk tur woo xamante ni ci tur la wu law, ndax yaakaar naa ni foo génn ñu nga naan Gueye Ndioro communication. Gueye Ndioro communication am na loo junj léegi ci aaxiru samaan. Ci mujjug jamono. Am na loo xamante ni ci defoon nga ko ci aaxiru samaan. Aaxiru samaan moom lan nga ñu ci defaloon ngir nit ñi mën koo jariñoo?
Kuy naaw di direeku say um di laal suuf. Ku lay séentu ci kaw day xala sonn rek, waaye du la fa mas a gis. Ubbi leen seen bët te xool tolluwaayu jamono jile. Aaxiru samaan la ñu nekk, mooy actualité fi ne.
Dëgg la.
Jamono ju jaxasoo, doomu aadama yu jugandoo. Jamono yu jaxasoo, doomu aadama yu jugandoo. Jamono ju jaxasoo, doomu aadama yi jugandoo. Kenn ku nekk sa bopp nga tal. Aaxiru samaan lañu wax, mujjug jamono day jax. Loolu la ñuy tegtali waxoon.
Muy firnde gu leer ñu teg suñuy bët. Gaay yi bu kenn mim jamono ji moo toj. Xol yee njëkk a toj. Jëmm yi changé. Xàmmeetuñu melo yi. Xaalis muy dirigé. Ñaq jariñu def fee raar. Tedd nga daani fi xas. Nga jël ko lax ko ci kaw business. Bu nu waxee nga ne sama life dama koo jëf.
Dëgg la.
Jëf jël. Yaa gën a tey du jëf yëpp la ñuy jël. Aaxiru samaan. Léegi moom sàmm sa bopp daf fee raar. Moo xam muy góor wala muy jigéen. Jigéen buy jaay boppam. Promotion canapé. Di jaay sa yàpp yaram ngir loo am. Xanaa munoo yem ba jëkkër fekk la fa. Sagal la. Sigil la. Teral la. Su ko defee sa mission mat. Sa borom kër du la mas a yab. Lu ko fi jar. Xëccoo nguur te doo ci mas a suur. Yow moom xëccoo xëcculoo ba di sa ñàkk sa bakkan. Te ñam waroon mooy ña ko jige. Te bu fitna jibe dañ la aar ak kaaraange. Aaxiru samaan. Léegi ñi ëpp ci ñun amatuñu temps. Sunu temps bi amoon yëpp jox nañ ko xarale yu bees yi. Dàquma nag ni jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom. Waaye bul ànd ak moom mukk mu nar a jël li nga moom. Ndax ñenn ci ñun dañ ko def vie privée. Jël internet bi dénk ko suñuy secret. Bis day ñëw mu xañ suñu dignité, xaw suñu sutura, xañ ñu liberté. Képp ku bëgg a dëkk ci liberté di def loo xam te fippo. Aaxiru samaan, est-ce que seen wareef ñun desul? Yéen waajur yi wala ngeen gis leen ko xamatul. Waaye bu ngeen fàtte ni kenn ku nekk seen sàmm la. Ëllëg yow man xëyam suñu borom dana ko laaj naka lu doon sàmmee ak njabootam.
Macha allah, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Am na solo, aaxiru samaan bi am na solo, ndax dafa mel ne xam naa bi nga ko mën naa bi nga ko wayee sax xaw na defub diir tuuti. Waaye soo ko jëlee way bi nga teg ko ak jamono ji ñu toll, day mel ne dafa tolloo ak actualité fi mu toll nii. Ndax yiñ fi souligné si biir yëpp si biir way bi, dafa mel ne jamono yi ji toll nii Sénégal loolu lay dund. Ndax boo xoolee yi ngi fi souligné yëpp mu jëm si lu jëm si wàllu jigéen ñi, lu jëm si nit ñi soxorante ba àgg si bañante, te jullit yaakaar naa ak moroom jullitam waruñu àgg foofu. Même bu fekkente ni si bokku leen gis-gis, bokku leen xalaat, ndax war ngeen àgg si di bañante, Adama?
Du loolu war leen faa yegg benn, ndax soo gisee yëf yi li ma ko tàmbale mooy kuy naaw di direeku, say oom di laal suuf, ku la séentu ci kaw day xala sonn.
Wallaay.
Xam nga nit boo dee naaw ba pare say oom di laal suuf moom, xam nga ni moom Doo mën a dem.
doo dem fenn. Doo sori.
Ndax naaw moom danga naan da ngay jékki-jékki rek ni fër.
Sempeeku dem wala nga toog rek. Waaye bu sa diri ko amee moom mooy doo sori.
Waaw. Te mujjug jamono gi, Oustaz, li ci ne dafa bari. Ndax dama ni jëmm yee sensé, xol yi toj, xàmmeetuñu melo yi. Xaalis mooy dirigé. Ça veut dire que
Xam naa foofu nag war naa taxaw.
Waaw.
Ndax xamuñu jëmm yee changé wala xol yee soppeeku wala xaalis sax mooy mujj dirigé. Ndax xaalis dana yóbbee nit ki tey ñu jox la xaalis ba nga def loola saal buloo boo xamante ne si wóor na ne lii nga def nii, ëllëg sa kanam sa borom dana la jural ay fitna. Est-ce que loolu dara jar na ko, Adama?
Dara jëru ko. Waaye nag lépp dama koy wekk rek ci mujjug jamono. Am na si loo xamante nag suñu borom moo lay dimbali. Waaye jamono ju neex a maanaam jamono ju naqaree muccee la. Mujjug jamono. Ndax yenn saa yi sax doo xam ba xam yenn yi xaalis moo koy def, doo xam ba xam jëmm ji mooy soppeeku, doo xam ba xam ci yar bi la. Mais lu ci mën a am daal mooy que ne kenn ku si nekk war ngaa mën a jaayanteeg sa borom ba yu baree baree bari nga koy moytu.
Dëgg la de.
Ndax it wax dëgg Yàlla ay jullit lan tey dañoo gëm. Buñ gëmee nag am na si loo xamante ni war nañ koy bàyyi xel. Ndax daa am fu nu bokk, am diina jum bokk, am lu mu nangu, am lu mu nanguwul.
Am lu mu nanguwul.
Kon am na si yoo xamante ni faaw nga jaayanteeg sa bakkan bii, xam ne man kat gëm laa, jullit laa, kon naay fiqu. Waaye am na ñoo xamante ni daanaka yu baree bari ñoom dañuy bëgg bàyyi noonu mu sedd. Ngor amatuñ ci dara. Da ngay ñëw wax ak nit ki, ngeen waxtaan ba tënk ci ay kaddu, nga jël lépp mu daal lay wor. Yenn saa yi nga ñëw nit waxtaan ak moom, am sa secret boo xamante ni da jaakaaru ci kenn, ñëw ci moom wax ko ngir mu teel ko, nga jekki-jekki dégg ko fenn. Bu ko defee da ngay rus. Aussi li ma wax sànq rek muy fi nu nekk muy ci réseaux sociaux yi. Ndax nee na maanaam gars yi léegi dañ ko def vie privée.
Loolu tamit mën na taxaw, Adama. Nit ñi fi mu toll nii, su dee élèves yi, mën naa wax ni temps bi ñu daan jox seeni cahier, seeni livre pour jàng, joxatuñ ko ko. Fu ñu toll ñu ngi si téléphone yi di manipuler keneen ak keneen ak yooyu. Te dafa mel ne mbir mi sax moom nekkul loo xamante ne si dañ naan lépp a bon. Am na ay ijaabiyaat, am na ay salbiyaat, am na ay mooy ay positif ak ay négatif. Est-ce que du nit ki nga xamante ne si moom moo ko utiliser wu, moom moo war a xam moom naka la ko utiliser woo?
Très bien.
Waaw.
Ndax soo déggee fi ma ko tàmbalee, mooy que dama ni ñi ëpp si ñun amatuñu temps.
Temps bi na amoon dañu koo jël jox ko xare yu lu bees yi. Dàqu ma nag ni jamono bu dee dox da ngay dox ànd ak moom.
Ànd ak moom.
Yaa ngi dégg? Néew ma nag bu kenn WhatsApp, bu kenn dara. Mais dàqu ma ni jamono bu dee dox da maanaam bu dee dox da ngay dox ànd ak moom, waaye bul ànd ak moom mukk ba mu nar a jël li nga moom. Ça veut dire que bu fekkee suñu borom daa dogal ngay jàng, mën nga nekk ci WhatsApp bi, mais nag da nga koy limité. Leen lu nekk nga wutal ko temps boppam. Ak ñeneen ak ñeneen ñi liggéey, kenn ku si nekk jël temps bi nga xam si ni boo xëyee ni temps nangam la am naa ko partagé. Lii ma daa ko fay, lii ma day xëy ku xam ne suba bu ngoon day xëy yend si WhatsApp. Sama yaay di ma wax daa ma Adama Gueye doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, nekk ci WhatsApp bi ngoñom ngoñom bi dugal xëy. Yaa ngi dégg? Mais teewul kenn ku si nekk rek maanaam na partagé li nga xam si ni moom la war a def. Te it gars yi léegi wóolu nañ internet bi xeetu wóolu goo xamante ni seen secret yu baree baree bare ci loolu koy dugal. Li tax wax ko mooy que ne da ngay nekk jigéen wala nga nekk góor, jékki-jékki sumee ko di photo sa bopp, di ko dugal, di ko yónnee sa benn gars yi. Kooku yaa ngi wóolu loo xam ne xamoo ko.
Xamoo ko.
Nga jékki-jékki rek yëf yi fël la, nga naan teyuma ko ak nangam ak nangam. Fekk ne am na yoo xamante ni waroo caa mën a yegg sax.
Déedéet.
Am na soo xam ne waroo koo mën a def ba mu siiw. Internet bi daal nanu ko bàyyi xel. Te la nga xamante ne mooy yoon ñu ko ciy def, loo xam ne bu ëllëgee même bu siiwee yow du mujj fenn. Mais jël lu nu weng def ko ci pare du ko nëbb, yenn ay caaxaan dong la. Internet moom daa netut daa
Netul, comme la ko sëñ Cheikh Mbar waxee, internet netul. Kon daal nañu jéem a xool li nga xamante ne si moom moo ñu jariñ, ñu jël ko di ko jariñoo, waaye li nga xamante ne si dañuy yóbbul ay dañuy yóbbe si ay musiba, ñu moytu ko bu baax a baax a baax. Kon yaakaar naa ne loolu nga defoon si Axiru Samaan am na solo bu baax a baax a baax a baax. Ñi ngi nuyuwaat encore di jaajëfal ñi nga xamante ne si ñi ngi ñuy bàyyi xel. Su ko defee comme ñu mel ne waa AJDN, xam naa ñoom fu ñu toll ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di nuyu ñi nga xamante ne si ñooy waa groupe Lu Yàgg Dëgg La, ku si mel ni soxna Sini Mbodj, soxna Faali ak ñi nga xamante ne si ñoom lañ nekkal sa groupe ba yëpp, ak soxna Nogoy Seck sama xarit, kooku moom sama xaritu bopp la. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di wax rek comme niñ ko daan waxee, tey ñi nga ànd ak Adama Gueye si seen émission Keppaaru Daara yi, mu ngi am chaque vendredi à partir de 16h ba 17h. Tey ñi nga ànd ak Adama Gueye, Gueye Ndioro communication, moom mi nga xam mooy président association AJDNA. Képp koo xamee ni war bëgg ngeen ñu dab si waxtaan bi rek, mën ngaa jaar 88 628 19 05, 88 628 19 05, baa nga jaar si 88 628 81 08, 88 628 81 08. Su ko defee da nga mën a ànd ak ñun seen émission Keppaaru Daara yi. Tey ñi nga ànd ak sëñ Adama Gueye, nekk ki nga xamante ni si moom moo jiite association AJDNA. Adama, loolu ñu nga ñëwoon si AJDN, xaw ma si Aaxiru Samaan am na solo, waaye am na leneen loo xamante tamit daa mel ne defar nga ko si jamono tamit.
Waaw, loolu maa ngi ko tudde woon ñàkk duma tax a ñànki. Ñàkk duma tax a ñànki. Bëgg a changer suma dund tax nit ñi di ma weddi. Sama diine lu ma mayul duma ko jéggaani. Li ma gëm mooy yoon wu set wicc leer nàññi. Su ma tëddee nelaw te kenn duma ŋàññi. Danaa leen ŋàññi ndax dangeen wàcc aw yoon. Ku wàcc ànd ànd boo dem daa fa fekk borom.
Dëgg la de.
Am rek wala bàmmeel bu sori. Dàquma loolu de, waaye bul ko wekk ci ay bakkan yooyu libéré. Doomu aadama buy dem, nekk ci yoonam, di sàkku wërsëgam, suturaal ak njabootam, teral ay waajuram, nga dog ko dog ak dundam, montre sacrifice ngir sa dund mën a dem neex ba mel ni lem. Lu ko fi jar? Ay doomi réew mi waroon a jiite réew mi, taxaw temm ngir teral seeni waajur. Benn solution képp la ñu am muy songu géej gi. Danoo bëggoon a teral seeni waajur, waaye mujj na leen a toroxal, ndax ka leen daa jox as tuut mbëkk mujj na fëkk. Lu ko fi jar? Xaalis a fi jaar, walbati xol yi, dëkk ci xel yi, fes si gët yi. Ku ko amul dañuy jàpp ni bokk ku ko amul dañuy jàpp ni bokk société bi. Xaalis bu setul, sellul, leerul, wóorul, duma ko jege. Li wóor daal mooy ñàkk jariñu rek, teral say waajur kem wërsëg wala Yàlla dénk.
Macha Allah, loolu am na solo. Loolu message la bu am solo boo xamante ne si xëy na ndaw yi nga xamante ne si tey ñàkk nañ confiance ci seen réew, bay jël gaal yi tey ngir wuti bitim réew, ngir mën a wuti lu ñu am. Yaakaar naa message boobu buñ ko déggee dana am solo lool si ñoom. 88 628 19 05, daa mel ni am na ku nekk si ligne bi. Salaamaaleykum. Bisimilah, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Acca, 88 628 19 05. Mën nga jaaraa si 88 628 19 05, baa nga jaaraa si 88 628 81 08. Su ko defee da nga mën a ànd ak ñun seen émission Keppaaru Daara yi. Tey ñi nga ànd ak sëñ Adama. Adama, yaakaar naa ni jamono loolu nga def noonu si jamono nekk na loo xamante ne si lu am solo la, ndax jamono laaj na ko. Tudd nañ ko léegi, mooy li nga xamante ne si message bu am solo boo xamee ni xëy na ñi nga xamante ne si ñoo ñuy déglu te Yàlla dogal ñu ñàkk espoir si seen réew ba tax ñuy jël gaal yi di dem bitim réew ngir wuti leneen. Suñ ko déggee danañ nekk loo xamante ne si war nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax comme ni nga ko waxee, xëy na dëkk bi metti na, waaye tamit war nañ gën a delloosiwaat xel yi bu baax a baax. Waaye nag ndax waruñu soññaat ñi nga xamante ne si mooy suñu kilifa te war a wutal ndaw ñi luñ jàpp pour toog?
Waaw, xam nga foofu mooy li ma wax sànq rek, que ni ñàkk du ma tax a ñànki, bëgg a sama dund tax nit ñi di ma weddi, sama diine lu mooy du ma ko jéggaani. Dëgg la nag, ñaar am na ci. Benn bu si nekk mooy que ni dangay nekk góor mat sëkk, nga xëy sol te daal bàyyi mu jot la, nga war a faj gàcca, mënoo ko. Loolu tamit neexul ci xol.
Dëgg la.
Te it doob yàmbar doob yaafus, saa boo xëyee yaa ngi xëy di lu dóori waar dem wuti loolu, maanaam loo am. Mais day dëgër. Dëgër gi nag moom li ci ëpp mooy que ni ñi nga xamante ni ñooy nekk ca kaw war ñooy jàppale. Daanaka koomu réew mi yëpp dañ koo jël, séddoo ko ci seen biir. Te buñ ko jëloon tas ko, amaana kenn ku si nekk mën na cee am loo xamante ni du xalaat sax ay tukki ay Espagne wala nangam ak nangam. Ndax kenn ku si nekk, moo xam ñi jël gaal yi dem ak ñi fi toog, kenn ku si nekk bu la Yàlla mayoon wërsëg, doo xalaat sax naan.
88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu jël ko nekk si ligne bi. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Modou, Sini Mbodj la.
Waa Sini, na nga def, soxna Sini? Baa yaa ngi si jàmm bu baax.
Ñu ci jàmm baax, alhamdulilah.
Sëñ Adama, Adama, bisimilah.
Waa Sini.
Ñu ngi rafetlu émission bu baax. Allo.
Allo, allo, waa ñoo ngi léegi Sini.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi teewlu émission bu baax.
Ah waaw, macha Allah.
Macha Allah. Boobu dañuy jéem a dugg, mais xam naa ligne bi daal li
Ah, ligne bi daa xaw a saturé.
Xam naa loolu la.
Dëgg la. Aywa, jërëjëf. Kooku mu ngi nekkoon soxna Sini Mbodj. Allo. Aywa, kooku mu ngi nekkoon soxna Sini Mbodj doon ni wooye fële si Touba Xayra, bokk si association AJDNA. Adama, yaa ngi woon fu am solo.
Waaw.
Est-ce que mën nga continuer foofu?
Waaw, maa ngi woon fa am solo, muy que ni mooy li ma doon wax sànq rek. Nga xamante ni ñi nga xamante ni suñu borom dogal na ñu ngànk réew mi, yor milliards yi, di ci noos ñoom ak seenu njaboot. Te it xamuñu ñu loolu ñun suñu yëf la, ñoo ko moom. Ndax ñooy dagg suñu 10 ak suñu 20. Kon warees na ñoo mën a dimbali, jël xaalis boo dugg dugalaat ci biir réew mi. Waaye nag bu ñu demee ba jël loolu di ko paccoo, ñun dañuy am jafe-jafe. Jafe-jafe yi am mooy que ni dañu war a jàppale te ñoom jàppale wuñu. Waaye bu ñu jàppale woon duñ namm dara. Lu ci baree bari nag soo gisee ñu koy def mooy que ni bu fekkee suñu borom daa dogal nga juddoo ci am réew depuis jamono bu yàgg, naan la Sénégal mën naa dem ca kanam, mën naa nangam ak nangam, nga toog di xaar ay siècle yu baree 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 bare. Bu yàggee da ngay dem mujj gi da ngay ñàkk yaakaar. Boobaa waxuma la dugg ci gaal yi sax, mooy soo gisoon lu raw dugg ci gaal yi, da nga fay dugg. Ñi fay dugg yëpp nag ñàkk pexe donc. Man nag néew ma ne kenn duggi, waaye nag am lu ma ci doon nañu toog, ndax yenn yi pour man mooy loolu. Ndax comme li wax sànq rek, bu fekkee da ngaa nekk jeune, saa boo xëyee yëkkati benn 1000 francs jox sa yaay wala jox sa papa, loolu baax na, jërul nga koy xeeb. Mais tey boo demee ci gaal yi, ñu ñàkk la ñàkk 1000 francs yi indi daan jox, boobaa mën naa gën a metti.
Day gën a metti.
Kon ak lu mënta doon, nañuy bësante ak suñu xol di toog te xam ne wax dëgg Yàlla métti na nag, waaye Yàlla baax na. Xëy na bis dana ñëw suñu borom sensé ko. Waaye daal maa ngi lancé message ñi nga xam si ne ñoom ñoo ñuy jiite, nanu gëstu ndaw yi, sonn nañ trop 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 trop, wax dëgg Yàlla. Te it comme loo sànq rek, yambare woon lu ñuy yaafuus saa bu ñu xëyee ñoo ngi ci. Waaw, kon daal nan gën a jàppaat baax a baax, te it bàyyi leen xam ne ñoom fi nu nekk ñun ñoo leen fa teg.
Dëgg la.
Waaw, bu ñu ko fàtte benn yoon. Waaw.
Macha Allah, la yaakaar naa loolu am na solo.
Kon ñi nga xamante ne si ñi ngi teewlu, ñu gën ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, di nuyuwaat bu baax a baax ñi nga xamee ne ñi ngi ñuy topp si seen rajo Baol Média sur la 88.5 fii si Mbàkke Bawol Tabla Caabi. Ñu ngi ànd ak tey sëñ Adama Gueye, seen émission Keppaaru Daara yi, comme ni ñu ko baaxoo def sak ajuma. Di wax ne képp koo xamante ni si bëgg nga ànd ak ñun, mën nga jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar 88 628 81 08, 88 628 81 08. Su ko defee da nga mën a ànd ak ñun si seen émission Keppaaru Daara yi. Mu nekk loo xamante ni si lu am solo la. Adama, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa loolu am na solo. Xëy na jamono métti na, waaye tamit ba tax xëy na ndaw yi songu gaal yi ngir dem wuti koom-koom. Waaye nag yaakaar naa ni comme ni nga ko waxee, nañu doolewaat muñ bu baax a baax a baax. Mu mel ne tamit li ñuy wax bànneex, am na loo xamante ne si defoon nga ko si bànneex.
Waaw.
Ndax ku wax ak dund, des fois mu am loo xamante ne si plaisir lay doon, wala mu doon loo xamante lu la metti lay doon. Xëy na nag am na loo defoon loo xamante ne si laaloon na si bànneex loola, tey lañ bëgg nga indi laata ñu ko, sëñ Adama.
Waaw, dama noonu su fajar gi xaree laay tàqali ko bépp bànneex. Xëy na sànq bi ma lay jox kii bi dama ci juumoon. Mais mën naa tudd liggéey, mën naa tudd lépp. Mais su fajar gi xaree laay tàqali ko bépp bànneex. Dëkkmal yoon wi waaru ma jàppee bànneex bu dul jeex. Waxtu mooy heure bu baax bi, ndax ci la malaaka may séddale wërsëg yu rëy yi. Réew mi ne selaw, leeru fajar gi jolli. Góor Yàlla yeeg njagamaar yi, koo ci janool xaru kanamam di belli. Ma sangu set, njàpp njàpp mu sell, taxawal ñaari rakkay fajar. Jox sunu borom li moom bala may génn sama kër. Tàlloo ko samay loxo, ni ko yaasal jëlaale wal ikraam. Yow sunu borom, noo ngi lay ñaan jàmm ju saawaan. Dande ay ndaw bëgg faj gàcca, sàccuñu, naanunu, suñu yéene mooy dunde suñu naq wala wi. Naan kafe Tuubaa gu tàng jër, soobu sama yoon, gàddu sama course, dur sama xasida Mawaahibu. Man ndaw laa, jot na sëkk ma taxaw paa bi ci kër gi. Sol naa daal la mu jot ma, faaw mu uf njaboot gi bi kenn dootul raflete. Man ndaw laa, maa ngi doog a dugg sama néegu sëy. 1 an, 2 ans, 3 ans. Sama jëkkër mooy sama xarit, di sama sang, ma def ko sama mara. Maa ko tànnoon ba muy neex, lu ma ci góobe gar ko. Maa ko seppee sama biir morom, sama wéetal bii wóolu naa ko. Maa ngi ci rendre hommage suñu waajur yi nga xamee ni saay bu fajar gi xare ñu dëkkmal yoon wi, wuti lu ñu am ngir yiir njaboot gi. Maa ngi ci rendre hommage takk der bi sàmm suñu kaaraange guddi ak bëccëg. Yàlla na ko sama borom musal ci alkande. Maa ngi ci rendre hommage mool bi songu géej gi, bàyyi jéeri ji, na ko sama borom suturaal bay faj buumu gàcce yi. Maa ngi ci rendre hommage sëriñ su baax su sell su yiw si taawu réew mi. Boobu ba léegi ñoo tax dégguñu fi bomb bi bii dal na ci biir réew mi.
Macha Allah, mu nekkati lu am solo.
Man Guèye Ndioro communication, maa ngi ci rendre hommage bépp ndaw boo xamee ne yaa ngi xëy di liggéey, di dóor waar ba mel ni sëtum njaalige bi. Boo ko defee doo ko réccu benn yoon.
Macha Allah, kon daal am na solo looloo, message la bu am solo bu jëm ci jeunesse bi.
Sëtum njaalige bi xam na après war nga ma koo laaj.
Waaw, dina loolu dinaa si ñëw, dinaa laaj lu ko waral, daa ci ñëw incha Allah. Waaye en tout cas amati na solo. Lii daal jàpp naa ne nekk na loo xamante ni si yu am solo la, yoo xamante ni xëy na war nga fexe mu gën a gën a gën a gën a yaatu, ba kenn ku si nekk di si jot. Ndax yi ay message la yoo xamante ne si nekk na loo xamante ne si àdduna yëpp mën nañ di si jariñu. Kon maa ngi lay wax ne lépp looy fexe daal ngir mu gën a mën a yaatu, si yow nga def ko, ndax nit ñi mën di si jot, ndax nekk na ay message yoo xamante ne si yu am solo la. Ndax nag li ku ko dégg xam ni njariñ kese la làmboo. Ndax lépp ay soññ la yoo xamante ne si mi ngi jëm si ndaw ñi, mi ngi waaye ay sargal yoo xam mi ngi jëm suñuy waajur. Ndax boo xoolee Touba moom dafa amul ay lu ñu tuddee ay entreprise yoo xamante ne si ndaw ñi mën nañ di jóg di si liggéey, wala suñu yaay yi, comme ni nga ko waxee, suñu waajur yi amuñu lu may buñ xëyee suba teel ñu ŋàbb seeni peñe dem si marché bi di wut lu ñu yóbbu ngir njaboot gi. Kon nag loolu tamit ñi ngi lancé appel suñu autorités yi, ñu fexe ba Touba am ay liggéeyukaay yoo xamante ne si ndaw ñi danañ ci mën a liggéey ngir gis seen bopp, waaye suñu jigéen tamit danañ ci mën a daan seen doole ngir mën a dundal njaboot gi. Xam naa su fekkee ne am na leneen loo xamante ne si mën nga leen ko lancé waale tamit noonu si lu mel noonu, ngir ko bu ñu déggee ñu mën a xam ni dëkk bi di Touba am na yu soxla yoo xamante ne si ndaw ñi soxla woon nañ ko bu ngir mën a liggéey, waaye soxna yee soxla woon nañ ko ngir mën a daan doole, ngir mën a dundal seen njaboot.
Waaw, comme li ma wax sànq rek, nga ni fi ma ko tàmbalee daanaka mooy que ni doomu aadama bu si nekk su xëyee li muy njëkk a def mooy que dafa war a mën a teel a yeewu. Moo tax man su fajar xëyee lay tàqali ko bépp bànneex. Ay bànneex mënul weesu nelaw yu fajar.
Bànneex mu nu weesu nelaw fajar moo tax ma ni su fajar gi xaree nag dama koy dakk. Bu ko defee nga jóg jàpp, waajal sa bopp, affaire noonu, julli, naan café, yooyu yëpp day tax ki lay bàyyi xel mën a xam bu baax baax li ngay wax. Moo tax ma dugal ci na wàllum naan café geeg yooyu noonu. Léegi nag bu ko defee nga dem xëy dem liggéey. Maa ngi fi waxaat ci biir que ni maa ngi ci rendre hommage. Waaw, rendre kii bi nag mënut a ñàkk, ndax suñu borom dafa dogal réew mi daam ñu ngi ko bokkal, muy ñi nga xamante ni ñoom lañu Yàlla booleel, muy wàllum takk der yeeg ñoom ñooñu noonu. Aussi ma ci lancé benn message, mooy que ni takk der yi nana xam ne ñun ak ñoom benn lan, ñoo bokk lépp. Tani bi ñu sol buñ ko summee ñooy nekk nekkaat lépp. Kon ak lu mu mënti doon rek nañuy bàyyi xel.
Dëgg la.
Xam ne suñuy mag ñoom ñoo ci nekk, suñuy rakk, suñuy xarit, suñuy am di jàmm. Tey jii nii su ma amoon benn feet wala dara, ma am sama benn doom waaye boo xamante ni maanaam daa bokk ci takk der yi, day ñëw daa ciy jàpp. Kon ñoom ñoo bokk lépp. Aussi tamit ñoom dañuy bàyyi xel ci yenn yi.
Dëgg la.
Moo tax mënul ñàkk nga rendre leen, ndax wax dëgg Yàlla takk der dafa yaatu. Militaire ci la bokk, ak ñeneen ak ñeneen. Kon tamit ñooñu di leen bàyyi xel, di leen wax ni que ni ñoom amuñ seenu pay. Ndax militaire yooyu ma wax sànq ni ñoom lépp rek moo ñu am jàmm. Waaw, moo tax ma rendre leen foofu noonu. Beneen bi topp mooy que ni mool yi nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi jéere ji songu géej gi. Ndax mool dafa metti oustaz. Da ngay dugg ci géej presque bi am weer metti, nga dem napp doo am jën, te jën bi te léegi jën sax danga ko du gis. Ndax gars yi ñu ngi naan dañoo jaay géej gi, affaire yooyu noonu. Da ngay nappi ba sonn, mujj gi da ngay ñàkk yaakaar. Suñu waajur wax dëgg Yàlla dag leen di sax Yërëm.
Ñu di yërëm de. Wallaay ndeysaan.
Ndax dañuy xëy fa Teel nga gis leen ñu nekk ci kii maam ci marché bi, kenn ku si nekk xëy.
yërëm.
5 heures du matin la ñuy yeew. Timis la ñuy duggaat chaque jour, chaque jour, chaque jour.
Wallaay.
Waaw, kon tamit ñooñu di leen bàyyi xel, waaye itam di ñaan suñu borom yàggal leen fi, yàggal ñu fi bay maanaam loolu noonu ñuy dund, ñu mën leen koo teggil.
Teggil, dëgg la.
Waaw, ndax ñun dong lañ ci yaakaar. Waaye teewul na liñ ci yaakaar yaakaar teewu ko ne saa yi bu nu yeewoo dañuy xëy, te ñoom ñëpp Yàlla xam na ni ñenn ñi sax dañuy sooxaale rek, waaye mënuñu ko. Te jamono ji ak wér dafa jafe. Waaye mënuñu ko bay ñàkk a def.
Dëgg la.
Saa yi bu ñu xëyee dina dem dóor waar ñu nekk ay jàmbaar nag. Waaw, lépp loo xam ne ñu ngi koy laaj, ñoom ñooy njëkk a joxe.
Dëgg la.
Ñoom soxna yooyu noonu. Waaw, aussi it maa ngi rendre hommage sunu gaa yu baax yi nga xamante ni daanaka jàmm ji nu am ñoom la. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak ñeneen xam na yaakaar naa sax maam moom faaw mun kii bu ñu demee ñu wax benn taalif ci Sëñ Touba. Ndax it mënut a ñàkk. Waaye ñooñu nga xamante ni ñooñu dañu yàgg dimbali. Te it am na ci yu bare bari yoo xamante ni réew mi dafa yegg.
Dëgg la.
Ndax liggéey nañ ko fi te ñaan nañ ko fi dar ko fi baax. Waaw, ñoom ñooñu noonu, kon ñoom tamit di leen rendre, di leen ñaanal tamit, maanaam day nekk loo xam ne ni lu am solo lay doon oustaz.
Macha Allah. Kon Yàlla dolli leen ay leer fañ nekk. Taas ñu seen barke moom suñu mag ñu baax noonu. Ku si mel ne maam borom Touba Xaadim Rasul ak ñi nga xamante ne si ñoom la nekkaloon jamono. Ku si mel ne Seydi Hadji Malick, Cheikh Omar, ñi nga xamante ne si ay mag ñu baax la ñoo xamante ni liggéey nañ Sénégal lu rëy loo xamante ni si kenn dootu ko fàtte, comme ni nga ko waxee. Xam naa su fekkente ni am na loo fàgguwaale ngir Serigne Touba rek, ndax daanaka ñi ngi dugg si weeru safar.
Waaw.
Te buñ nee safar, xel yépp day am si lu mu dem, muy bis bu rëy boobu nga xamante ne si Cheikh Ahmadou Bamba ndam lu rëy loolu nga xamante ni am na ko, waaye ñëpp jariñoo si. Ndax tukki bi ba mu ñibbisee, yaakaar naa ne sëriñ ba duun na lool. Kon xam naa ne dinañ si ñëw incha Allah après incha Allah. Waaye ñi ngi nuyu bu baax a baax soxna Sini Mbodj mi nga xamante ne si ànd naa ak ñun léegi, di nuyu képp koo xamante ne si yaa ngi teewlu seen émission Keppaaru Daara yi, moo xam si rajo bi la 88.5 wala nga koy dégloo sax si plateforme yu Bawol Média yi, moo xam Facebook la wala YouTube. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye di nuyuwaat, di sargalaat encore une fois BFC Baye Fallou création, nekk fële sa marché Ocass, en face centre Sëñ Cheikh Fall Baye Sëñ Cheikh Fall Nara.
Numéro téléphone nekk 78 435 75 79, mu nekk sama petit frère bu baax. Wax dëgg Yàlla, tey lii ma sànce nii, wax naa ko léegi, moom moo ma ko solal.
Mën a ñëw lool.
Ndeysaan, macha Allah, di ñëw yu rafet, nekk fële sa marché Ocass. Adama, mu mel ne.
Newoon naa la laaj ma. Sëtub Njalige bi.
Si laa jëm si li nga xamante ne si moom moo war a sëtu
Sëtub Njalige.
Njalige, ah.
Njalige, Njalige.
Njalige moom.
Waaw.
Waaw, loolu lu ko waral moom?
Njalige, sama cant yi ngay ñëw. Am na benn waay moo ko tuddee bu ñaaw noonu rek, Cheikh Sène. Bu ñaaw sax. Waaw, kooku nag, li tax mooy jël ci moom, man nee naa man moom laay roy, ndax wax dëgg Yàlla dafa nekk jëmm joo xamante ni jënn jëmm la. Yàlla xam na loolu. Ndax oustaz, dara gënul neex. Moom chaque jour mu wax ko, dëkku fi. Dakar a dëkk. Mais chaque week-end, chaque samedi ak dimanche, Dakar ni muy neexee mënu ko fu ñukk ñëw Touba gi.
Ndeysaan.
Taxaw ci daayira bi, di yëkkati xaalisam bi ci def, di ànd ak ndaw ñi, di leen dimbali. Safar gi nu jëm, dañ ko bëggoon a def safar spécial.
Dëgg la.
Nga xam ne comme ni daan def rek, woo nit ñi ñëw jàng xasida, def ay laax wala ay soow wala nangam nangam daal di kii. Ren nag bi ñu waxtaanee dañ ni dañuy def kenn ku si nekk 5000 5000.
Dëgg la.
Bu ko defee ñu mun ci wut ay làmp, ñu tuddee ko Nuuru Daare ni.
Nuuru Daara ni.
Waaw, wax dëgg Yàlla, bi ñu ko tàmbalee yàggul. 4 fan la, mais tey jii nii am nañ fa parce que 10 làmp yoo xamante ni benn bu nekk 7000 moom lay jar. Te wax dëgg Yàlla moom suy na ci rôle bu am solo.
Macha Allah.
Loolu nag oustaz, danga may may tuuti rek moo wote ci. Ndax souvent ñun liñ gisoon mooy que ni kon bu si nekk yaa koy mën a defaral sa bopp.
Dëgg la.
Xëy na njiitum réew mi moom moo waroon a taxaw fépp, mais fi mu toll nii jamono ji métti moo xam ne kenn ku si nekk yaa maanaam yaa war a mën a jàppale sa bopp. Ba tax na waa Nuuru Daare ni am benn yëf bu ñu bëgg a def. Mooy que ni Màggal Tuubaa gi nu jëm, kenn ku si nekk ca koñ ba, muy góor wala muy jigéen, mag wala ndaw, bu dee ñu daal joxe 5000 5000 5000. Bu ko defee ñu wut ci ay làmp def ko ci koñ bi yëpp, ndax loolu lañ bëgg. Tey ñoo ngi ci bu baax a baax, tey it duñ teggi suñu tànk fii ak li ñu bëgg sottiwul. Loolu tax mu ne laaj ma sëtum njaalige bi, ndax da ci def liggéey bu am solo. Oustaz, benn làmp 6000. Gaa yi nekk wax dëgg Yàlla ñi ngi joxe tey, ñoo ngi soññi ñeneen seen maam daan joxe.
Macha Allah, loolu de acte patriote la, ndax de nit ku nekk dañ dafa mel ne dëkk bi am na ñoo xamante ni si ñoom lañ ko dénk. Xëy na foofu noonu tey ñoom ñoo ko waroon a leeral. Kon nag bu waa koñ ba jógee def seen social, jàppalante ngir taxaw ngir loola leer, loolu yaakaar naa ni bëgg sa réew mënut a weesu, waaye bëgg sa gox, bëgg sa koñ mënut a weesu loolu.
Waaw, te it maanaam li tax ma koy wax sax mooy que dama bëgg maam ñeneen ak ñeneen maam daa ci roy. Ndax dëgg la, ñun màggalan moom. Safar gi nag baax na wax dëgg Yàlla, mais ñun màggal ci boppam mooy suñu lépp. Mais li nga nar a màggalee, boo ko jëlee def ko safar, bu màggalee la ngay màggale. Mais lii maam daa am solo.
Loolu
Kon na ci gars yi di roy. Kenn ku si nekk koñ ba nga nekk, boo muti làmp, fexeel ngeen teg ab koñ, mën nañ lépp, kenn ku nekk joxe temps, lu lépp lu ngeen bëgg mën nañ koo def.
Waaw, mbooloo de mooy doole moom.
Mbooloo mooy doole. Maa ngi leen ci félicité ñoom ñëpp, di leen ci ñaanal sama borom dëbb leen kàttan. Ñoo ngi ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Kooku nag moom day sama waay. Satum njaalige bi. Day sama waay, di sama xarit, di sama lépp.
Macha Allah.
Aussi nekk koo xam ne daal référence te tey nekk bëgg Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Waxuma ko nag ngir lu ma joxal nangam ak nangam. Barke Alxuraan ko rek, mais Wolof Njaay dañ ne koo xamul noo koy def, nam la def doo nga tax.
Ndeysaan, bëgg na ku mat a bëgg muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, doon jëmm joo xamante ne si dañuy wax ni ku ko lebal ker moom daf lay fay guddi. Ndax yaakaar naa ni liggéeyal Serigne Touba moom, lépp loo xamante ne si def ko si rek, nekkul loo xamante ne si looy réccu la. Ndax Serigne Touba léppam rek da ko def ngir lan? Ngir dundalaat diine l'islam, waaye ngir yeesalaat sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xamante ne si yaa ngi jël saw ñàq di ko def si liggéey boo xamante ne si Serigne Touba moom moo ko santaane, loolu sant Yàlla la bu baax a baax. Ndax ndaw ñi mënoon nañoo jël seen ñaq jëmale ko si yéen leneen. Kon bu leen Yàlla nattoo ñu jëmale ko si yoonu sëñ bi, loolu yaakaar naa tawfeex la. Xam naa rek su fekkente ne si safar gi am na loo ko waajaloon rek.
Waaw, safar gi.
Ñu ñëw si bala ñoo dem si li nga xamante ne si mooy sargal suñuy ustaas googu ngeen xamante ne si yéen a ngi koy waaj, naka ngeen ko bëgg programme. Incha Allah danañ si ñëw ginnaaw ba nga xamante ne si ñëw nañ ci li nga indaale si sargal si safar gi boobu.
Xulubu jumlati alladina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihun.
Ndoq bi nu jëlee sunu xol yi jox ko ko. Xalaatu noo noonu ak moom ndax loolu jomb nan ko. Mission ci kaw suuf moo doon dimbali jaam ñi. Te ko ay natt yu metti yu kenn dootul weddi. Moodu Mbàkke boppam tax koonu jug nay leer. Daam daa gore rek waaye bu ko neexal doon tàqal ko ay lewal weer. Kii moo mën ci géej gi, mën ci jéeri ji bu kenn weddi. Xaalu naa man ngay njoro dama mujjee jommi. Li ma def xaal kuy murit war na laa yëngal. Ku Sidi Ibrahima Fall topp war ngeen xam ne kii mooy général.
Dëgg la. Dëgg la.
Serigne Touba du xilaal du xamar badru la. Samsu sumoo si Moodu Mbàkke mii càppaaculi la.
Dëgg la.
Bi mu jóge ci géej gi leen tàqalikook coona. Nuy bàkk di dukkat ñëpp xam ne fitna jeex na. Cofeelam ci yonente bi kenn mën la koo misaal. Ndax da daan bàkk di tagg di way bëlëg du ko màggal. Sunu la amul woon fu nu jëm yow xaadim rasul. Bi nga ñëwee la leer gi jolli xanaa seenu leen làmp faal.
Wallaay ndeysaan.
Yab sa xànju faal. Ku tedd ki daa neex a bëgg ndax ni ko Yàlla def. Xol muy melo te teewul dafa woyof. Serigne Touba daf daan muuru, Serigne Touba daf daan muuru yor yetti kaala yi njooru. Rawxaani jànkataan féete wàllum ndeyjoor. Su muuraay ba ne malxik sikkin ba ni laas. Di saf laari urus moo ko jekk ay faas. Xeesut ba ni peccit xafut di aw ñuul. Yaram waakara tax ba mel ni jaani ngolloor. Te leeraay yaramam tax na cëri xeereer. Da daan jolli ci baatin bay sàkk jeneer. Xaru kanamam da daan nuroog magum weer. Nuuru bakkanam da daan nuroog gorsunaar. Wa huwa akmalul wara. Xal xal waxul xan sahara. Wa mislu xattu lam yura walam yura fi seemi. Sëriñ Bambay góor. Moom rek moo jënoog gouverneur. Ña ko waroon ak ña fa teewoon kenn defu ci effort.
Wallaay.
Mu jël baaraam ba. Dugal ci biir casquette buy dóor. Naan gouverneur.
Wallaay ndeysaan.
Kàcc nga. Kàcc nga. Kàcc nga doo Yàlla doo buur. Xaabat maxaami yaxan si wal baaxil xadim.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ne ni abdun xaadimun laa yarim. Nasaani minal wara baaxil xadim xalam xu benn Abdul xadim. Taq naa samay jaaji rëppatal jëm fa moom. Nàmm samam xel sot sama xalima fas yéene koo joobe moom. Lisaanu sukkuri min bahri shikri samay xeeti cant da def effet man ngiy njooro du ma koy wiiri wiiri. Wa in sàkkatum laa sidannakum. Xanaa gaa yi dégguñu laaye bi. Moodu Mbàkke Baari daam Yàlla Gabon. Moo fedda di cant gi te it moo sant Yàlla sama borom bàjjo bi. Oustaz Abdou.
Wallaay ndeysaan.
Jamonoy cant la nu ne. Ko santul gërëwu. Na ni ñaq di ñoqi di joxe di tàntal sëriñ bi ndax moo ko yeyoo.
Wallaay ndeysaan.
Lu waaye mën na def.
Wallaay ndeysaan.
Waaye xamit na jëm.
Dëgg la.
Jëmal fa daam moom mi dëgmal Yàllaa ko yonentam. Kii defar na ay mbokkam, defar ay jàmburam ba ñëpp jag ku te di ko jàpp njàmburam.
Dëgg la.
Borom nabiyun rasulun xayru habdin wa sayidin xalilun xabibun misluhu laysa yoxlanu. Murid santal waaye sante sa wareef.
Wallaay ndeysaan.
Xeeti cant yi yaatu na loolu defal te boole ca Pasteef. Boo sante mu dolli amul sikki sàkka. Moodu Mbàkke Baari. Daam Yàlla Gabon. Daa man booram. Man boppam. Ragal boromam. Day fay dafayaat. Xoola sama melu osaas. Daa ma ni mel.
Wallaay.
Jox leen ma ndaw ñu ma def ca ñoom. La Sëriñ Tuubaa defoon ca mag ña. Saali ko matal te mooy kamaal. Su ma jàqee du ma tidd du ma ragal.
Wallaay ndeysaan.
Kun fa yakun ahmadoo ko moom te jox na ko Cheikh Mouhamadul Fadal. Foo jeex far fab doom delloo fa sab loxo. Barke borom Touba. Ñun waa HDN. Sunu ñàkk bukki du ci mus bay. Borom mbég meeg taar bi moo taw yoon bi Cheikh Mouhamadul Mountakha. Jaajëf.
Wallaay ndeysaan. Xam naa lii nag moom damaa yaakaar ne est-ce que jarul dem ba si kanamu sëñ Muntaxa wax fa. Xam naa moom lii moom buñ jàkkaaroo boo jàkkaaroo sëñ bi wax moom sëñ bi day daanu rek yàkkale kees murid yi jox la ko.
Yeey day baax loolu day baax.
Macha Allah, am na solo, am na solo lool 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 sax.
Ñu leen koy sante nag.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Ñu leen koy sante. Ndax li ma wax sànq rek. Bu ne ñëw ci yéen xamuñu dara. Yàlla xam ne liñ def ci yëpp. Jànguñ mësuñoo jàng taalif. Ndax daan jàng ni ñuy wayee nangam ngi nangam. Daawuñu ko sax kii woon. Mais xam naa buñ ko jàngoon, buñ jàngoon taalif, jàng way. Jàng fi way nangam nangam.
Kon kay kon ngeen toj fi.
Kon
Kon kenn dootu way.
Na tukki.
Kon kay àdduna tukki. Waaye en tout cas am na solo, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Ñi nga xamante ne si ñi ngi teewlu émission bi, yaakaar naa ni yëg nañ ni li ñuy dégg moom njariñi kese la, ndax li nga def si safar gi moom yaakaar naa ni murid yëpp war nañu jóg.
Mi ngi may jokk rek, xam naa mun maa jot.
Waaw, xam naa nag da nga leen di wax rek ñu jaar si numéro bi nga xamante ne si moom mooy numéro serveur bi, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar 88 628 81 08, 88 628 81 08. Su ko defee da ngeen mën a ànd ak sëñ Adama Gueye si seen émission Keppaaru Daara yi. Macha Allah, Adama, yaakaar naa ne loolu nga xamante ne si mooy yóbbulu safar gi am na solo lool, comme ni ma ko waxee léegi. Loolu moom jàpp naa ni murit bu nekk warloo na ak yow dara moom, ndax macha Allah neex gi moom foo ko takk rek weesu na ko. Waaye lu mu neex neex njariñ yaa ko ëpp, ndax boo teewloo way bu baax a baax a baax da nga yëg ni li si biir lépp rek mooy loo xamante ne si dafa làmboo liggéeyub sëñ bi, waaye dafa làmboo li nga xamante ne si mooy jikko yi Sëñ bi ak njaboot yi nga xamante ne si moom la fi bàyyi woon. Macha Allah, kon ñu ngi lay gën a ñaanal suñu borom gën laa kattanal, waaye suñu borom gën laa may voix boo xamante ne si day gën a dëgër ba li nga si bëgg nga am ko wa am si dox lu kawe sa njort. Comme ni ma la ko waxee rek, lii moom fexeel mu gën di yaatu, mu gën di dugg si réseaux sociaux yi, ndax nag nit ñi di si jariñu, ndax lii ay njariñ kese la. Fexe ba nuñ ko waxee ri, fexe ba am compte YouTube yi, Facebook yi, mu di si jàll, nit ñi di ko jariñu, wala sax comme nit ñi di la invité si rajo yi, ngay dem si rajo yi di ko jàllale, nit ñi di si mën a jariñu. Looloo dafay nekk loo xamante ne si lu am solo lool la. Macha Allah, ñu ngi la siy jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa faaw ñu xaabaabal tuuti, ndax nag dañoo xawoon a yéex a tàmbali. Xam naa heure bi jot na, waaye ñu ngi si suñu dernier kii. 88 628 19 05. Salaamaaleykum. Bisimilah, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Allo. Waaw, salaamaaleykum. Allo. Waaw, kookal la? Ndey Joor Jum, Ndey Joor Jum, na nga def? Ba yaa ngi si jàmm bu baax. Ñu ngi lay delloo siyaar bi. Ana soxna Buri? Oh, kooku dagg na. 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar si 88 628 81 08, 88 628 81 08 mooy numéro yi nga xamante ni su ngeen fi jaaraat di ngeen mën a ànd ak ñun si seen émission Keppaaru Daara yi. Soxna Ndey, mun ngaa jaaraat si foofu rek ngir mën a àndaat ak ñun si seen émission Keppaaru Daara yi. Tey ñi nga ànd ak sëñ Adama Gueye, Gueye Ndioro communication, jiite association ACDNA, doon benn association boo xamante ne si ay ndaw la yoo xamante ne si dañ doon jàngee si benn école, génn sos association boobu ngir mën a taxaw école boobu noonu. Yaakaar naa loolu dara gënu ko am solo. Kon Adama, su ko defee rek, comme ni ma la ko waxee, yaakaar naa ni ñi ngi si cëppaandaw gi, ndax heure bi dem na lu bare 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 bari. Su ko defee am na suñu dernière question rek, suñu dernier tomb ñu dugg si, mooy que ni comme yéen a ngi préparé benn sargal boo xamante ne si da ngeen koy sargal seeni oustaz, lan moo wundu sargal googu, lan moo tax, lan moo leen motivé ba tax ngeen préparé pour na da ngeen di sargal jëmm yooyu?
Waa oustaz, point bu am solo nga dugg, nga xamante ni daf ñoo ñor lool. Ndax comme li ma wax sànq rek, ñun li ñu warloo ak yéen sax mooy que ni dañoo war a mën a jaayante di des seen dund yëpp.
88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bisimilah, sëñ bi, yow la kan?
Sëtum Njaay.
Yaa Oustaz, man la Cheikh Sène.
Ah, bisimilah.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi dellu ziar bi.
Mbaa ngeen jàmm?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Maam moytul. Waaw, yéen am tawfeex.
Ñu ngi sant, alhamdulilah. Adama mi ngi lay dégg.
Sëtum Njaay bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Gueye Ndioro.
Ay ziare.
Communication wala communication?
Loo ci wax rek baax.
Ak
Yéen ñaar daa mel ne xamante ngeen moom.
Ah waaw, xamante nañ moom.
Nee na boo si wax rek baax na.
Ah, ak saa kon, ak saa kon. Waaw, ñi ngi am mbégte bu baax ci dalal gi. Xañ na yitte yi sax tax ñu yeex a dabu jataay bi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag ci ndigalam lañ ne. Ndax sànq mi ngi koy wax jëmee ko ci liggéeyu safar gi nga xamante ni.
Dëgg la, dëgg la.
Moom moo ko jiite. Waxoon ne itam luñ ci mën nañ ko ci def, bum laa suuf la waxoon.
Dëgg la, dëgg la.
Yooyu lañ nekk nag, moo tax jot gi bariwul.
Macha Allah, am na solo.
Waaw, mais nag ñu ngi koy ziar bu wér a wér daal. Waaw, xam naa ne jot gi mayewu ko. Te day respect ni ñu nemmee ko war ko ne ñu ngi teewlu lépp te rafet na. Waaye boo ñu ko mayee rek ñu bàyyi ko ba magi taalibe yi, comme danoo war a daayira te moom moo ko war a taxaw te néew fi.
Dëgg la.
Bu ko defee mu jokkoo kilifa yi rek, ñun ñu nekk ci liy doxal daayira.
Incha Allah.
Ñu ngi koy tuub nag bi ci def.
Incha Allah. Bisimilah.
Baye Ibrahima Cissé.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Ibrahima.
Sëñ Adama.
Baye Ibrahima Cissé Ngari.
No, sëñ Adama Gueye.
Baye Ibrahima Cissé.
Noo ngi kontaan bu baax a baax ci waxtaan wi.
Ah, jërëjëf.
Ñu ngi lay dégg, bisimilah. Kooku rëcc na. 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar 88 628 81 08. Kooku mooy Baye Ibrahima Cissé.
Baye Ibrahima Cissé.
Mel ne ay jëwriñ la si daayira ba, daa mel ne de.
Baye Ibrahima Cissé. Ñun ñëpp. Mooy suñu jëwriñ. Mooy jëwriñ ju mag ji.
88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Waaw.
Bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Adama Gueye.
Waaw, ñoo ngi lay siyaare Baye Ibrahima Cissé.
Waaw, noo ngi kontaan bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Cissé.
Di bég lool ci waxtaan wi.
Jërëjëf, jërëjëf Cissé.
Ak leeral gi.
Jërëjëf.
Cheikh.
Waaw, ñoo lay dégg.
Waaye daa yokkuwut.
Bismillah, waxal si kaw, waxal si kaw, ñu ngi lay dégg, waxal si kaw Adama, waxal si kaw mu dégg la.
Waaw, maa ngi lay dégg. Waaw, Baye Ibrahima, ñoo ngi lay dégg.
Noo ngi kontaan bu baax a baax ci waxtaan wi. Di ci bég lool te it rafetlu soññe beeg leeral gi. Di sant nag sëñ boobu nga xam ne moo leen dalal tey.
Oustaz Abdou Gueye moom daan jàngal.
Ndax loolu ak yàkkali la. Loolu ak yàkkali la. Gis nañ ne koñ bi moom ñor na la lool. Waaye nag li nga xam ne moo tax nu def ko moom jar na ko, muy Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ndax noonu ni nga ko wax ne jàmm ju nu am Sëñ Bàmba rek moo tax nu am ko. Bu dul ko nag moom rek kenn du fi mën a am jàmm.
Dëgg la.
Xew lu fi waay di xewloo tey, mu yowoon sant ko Sëñ Touba ak maam Cheikh Fall. Kon nag bu nu Yàlla baaxee ba dimbale nu ba nu bokk ci mbooloom Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall. Loolu tawfeex la joo xam ne ji noo ngi ñaan saabaroon Yàlla gën koo yàggal.
Amiin, amiin, Sëñ Tuubaa.
Ndax wax dëgg Yàlla seenu taxawaay ci koñ bi moom, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy ndaw ñi. Yéen gone yi yéen a ngi leen di soññ ci liggéeyal sëñ bi, te ku la woo ci liggéeyal sëñ bi kat kooku moo ki la dimbale. Ki la woo ci liggéeyal sëñ.
88 628 19 05, kooku macha Allah.
Baaraam Cissé borom xam-xam.
Sëñ Adama daa mel ne am na lu mu doon wax mu jëm si côté daayira bi.
Borom xam-xam la. Ci daayira bi moo la doon wax. Chaque vendredi dañuy def daayira. Mooy nuyuwaale waaye daayira bi yëpp. Daayira Nuuru Daayira ni. Chaque vendredi dañuy tas Nuuru Daayira ni. Jàng ko ba mu jeex. Te Nuuru Daayira ni mu ko doon natt ci ay foy parce que 300 foy la topp.
Macha Allah.
Ay tànk rek ñoo koy topp.
Loolu moom tawfeex dëgg la.
jamono jii ma waxee nii, ña nga ci Nuuru Daayira ni. Kon ñoo ngi ñaan ñoom ñooñu, ñu fasal ñu ci bu baax a baax, sunu borom dëbb leen kàttan yéen ñëpp, defal leen jàmm ak tawfeex. Waaw, am nañ mbégte lool ak contentement di nuyu waa daayira bi yëpp nag, ñëpp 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 ñoo ngi leen di nuyu. Waaw, am nañ ci mbégte lool ak contentement, dëgg Yàlla moom am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Day wax ni nag ñoo ngi ñëw léegi.
Jërëjëf, yaakaar naa loolu am na solo Adama, comme ni ñu ko waxee woon rek, ni ñu ko waxee rek, yaakaar naa loolu am na solo. Ñi ngi jaajëfal ñi nga xamante ne si ñi ngi ñuy topp bu baax a baax a baax a baax si seen émission Keppaaru Daara yi. Ñi ngi ànd ak tey sëñ Adama Gueye. Waaye Adama, xam naa damaa bëgg rek nga déglu tuuti lii rek bala ñoo ñëw si dernier tombe bi, ndax heure bi jot na, ndax fan la lay delloo. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Di siyaare tur bi Fallou Diop la.
Fallou Diop, ah Fallou, ñu ngi lay nuyu di la ziar lu bare bari.
Ñu siyaare bu baax. Di siyaare Adama moom ngi leen dalal ci rajo bi.
Waaw.
Mu nekk nit ku baax.
Ndeysaan, sëñ Fallou.
Koo yëg ci doomu aadama. Nekk sama xarit lool, Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Moo tax ba woote bi mënta ñàkk.
Ndeysaan.
Dem siyaare.
Macha Allah.
Ñëpp. Di wax ni kontaan nañ ci émission bi ni mu doxee.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla li nga wax ci sawar bi neex na lool. Ñun ñëpp dañ koy safoo.
Macha Allah, kooku mooy Fallou, yaakaar naa aywa.
Fallou.
Adama mi ngi lay dégg.
Fallou, Fallou. Allo. Saa waay da nga koy kiiwal de.
Sëñ bi kontaan nañ de.
Ah, macha Allah, yaa gis.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ de.
Ñoo la gën a kontaan, gis nañ ni nga def tey.
Waaw, da nga ko ñëwal lu rafet Oustaz Abdou Gueye. Waaw, macha Allah. Fi nga ko génne baax na loolu yow moom.
Ñaanal rek.
Amin.
Yokk la.
Amin, amin.
Fépp foo xam ne bëgg nga fa àgg li ngay def nga àgg fa ci dara jóge
Amin, amin, ci barke Sëñ Tuubaa.
Allo.
Ñu ñaanal bu baax a baax.
Amin, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, waaye yow it aussi ñu ngi lay ñaanal ndax gis nañ taxawaay bi ak cofeel gi, wax dëgg Yàlla.
Ñu mënut a ñàkk dugg.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu dalal waaye wallaay ci góorgóorlu di ko def.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Macha Allah, kontaan nañ lool si tàbb gi.
Jaajëf.
Jaajëf, mi ngi noonu. Kon sëñ Adama, mu mel ne li nga doon dégg léegi, yaakaar naa bi nga ko déggee am na fu mu la yóbbu woon. Xam naa nga dégluwaat ko tuuti rek, ndax li tax ma choisir dugal lii dafa am lu tax ma. Angleterre Adama, bi nga déggee lii sa xel si la la dem?
Jiba Njaay la njëkk a dem d'abord. Oustaz Jiba borom si FM, ñu ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Son bi son bu neex la.
Ndeysaan.
Son bi moom buñ ko mosaan a dégg, dañ daan am mbégte.
Ndeysaan.
Conférence, ndeysaan. Yàlla bu mosaan dem nag ba conférence bi waaye jeex ba gars yi teg son bi. Bu ko defee kenn ku nekk nga gis ko. Daal tubaar kàlla daal gars yi di yëngal seen
Xam naa li tax ma indi ko mooy xam naa ne su ma ko tegee sa xel dina dellu si feet yi nga xamante ne si.
La kàttan xam naa moom.
Naylu amaan daanaka amal, waaye xam naa comme waxtu wi jot na rek.
Waaw.
Ñu jëm si dernière question bi mooy lan moo leen motivé ba ngeen ni da ngeen di taxaw ngir defal bis seeni jàngalekat?
Le 8 septembre. Waaw.
Ñu ngeen tuddee ko sargal suñuy ustaas. Lan moo leen motivé ba tax ngeen ba bëgg a def lu mel noonu?
Waaw, loolu nag mi nga war a doon le 8 septembre bi ñu jëm. Màggal Tuubaa ba mu am 4 jours. Journée sargal Oustaz Abdou Aziz Gueye ak Alaaji Jóob. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Li tax ñu leen di sargal nag mooy li ma wax sànq rek. Saako bi dara nekk foon. Yéen ko fi def. Kon dañ leen di sargal, tatagal leen. Sargal bi nag ñi ko xamul.
Waaw.
Yaa ngi comprendre. Mooy que
88 628 19 05. Salaamaaleykum. Oh, kooku rëcc na. Mën ngaa jaaraa si 88 628 19 05, 88 628 19 05. Sëñ Adama, mën nga continuer si lancé boobu nga nekkoon.
Lépp lu ñuy def, dañoo bëgg mu neex. Te bi da ciy bokk. Day am ay taalif yu neex, am ay way, am ay fàttaliku yu am solo, yoo xamante ne xam naa képp ku fa ñëw, moom sa xol dina sedd. Kon nag lañ ci woo yéen ñëpp.
Man nag de bis boobu moom maa ngi sàkku li nga indi fii tey si safar gi nga indi ko fa.
Waaw. Waaw. Bu bees tàq la ñuy génne indi ko.
Ah. Incha Allah.
Ak alxuraan karim. Waaye daal bis bi daf ñoo ñor. Man nag toujours damay wax gars yi. Ma ne naa leen moom le 8 incha allahu rabbi, su ngeen joxee seen cotisation dinañ ko def, su ngeen ko joxut ñun dinañ ko def.
Yàlla na leen Yàlla kàttanal ba ngeen def ko, ndax loolu am na solo.
Am nañ ci gëm-gëm. Am na ci gëm-gëm lool, ndax yëf yi dafa rëy ci ñun. Yàlla xam na loolu. Kon ñoo ngi ci woo képp ko xamante ni mas nga faa jaar ca école ba, yëf yi ci nga bokk.
Madrasatu Cheikh Mouhamadul Bachir.
Waaw kay. Képp ko fa mas a jaar.
Di jaar di nuyuwaale si Serigne Bachirou Mbacke ak njabootam Serigne Abdou Karim ak Serigne Fallou.
Cheikh Mouhamadul Waaw.
Di leen ñaanal tawfiix ak taysiir.
Waaw, léegi nga ñoo ngi ci woo ñu ñëpp. Ñëpp yi ci leen bokk. Képp kuy dégg li may wax, nga xam ne yow yaa ko moom. Cotisation yi 1500 1500 la. Ñi fi mas a jaar
Xam naa Jóob dinañu ko may quoi, ñi ngi publicité waaye nga may ñu ko rek.
Jóob may ñu ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon ñu ngi leen ci woo ñooñu ñëpp. Ñu ñëw jàpp ci. Jëmbat ci fulla, jëmbat ci fayda. Ki lay jàngal, yar la, defal la lépp. Kon mën ngaa maanaam war ngaa mën a bàyyi lépp ngir ñëw taxawlu ko.
Dëgg la.
Dëgg la nag, màggal gi xat na lool. 4 jours après màggal xat na. Mais nanu jaayante. Jaayante gi ni jaayante mooy que ni am na jamono yu nekkoon yoo xam si ni fi ñu daan jàngee tàng na, xat na, coow li bari na. Te kin daan jàng da daan naxtaan ak ñun, daan ñu dimbali. Weer daan dee amuñu luñ fayee, mu ñuy dimbali, du ñu jàppale, lépp lu xew rek mu taxaw ci. Kon tey bu ñu taxawee daan dañ leen a bëgg a delloo njukkal, képp kuy gor war nga ca mën a jàpp.
Dëgg la.
Yéen ñi may dégg, xam ngeen bu baax a baax li may wax. Nañu bàyyi yu bare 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 jàpp ci liggéey bi. Mu dem, mu dem, mu dem. La ma waxoon nag, lépp loo xam ne wàllum way la, taalif ak lu mën ci doon, te du kenn mu ñu ko defal. Ñun ñoo koy defal suñu bopp.
Incha Allah.
Bu subaa dañuy gis Adama Gueye bu taxaw di taalif amee tajwid alxuraan.
Incha Allah.
Di xam ne xayru xunna yëpp ñu génn ay xunna ay.
Macha Allah, jërë ngeen jëf. Kon loolu yaakaar naa loolu dina am solo. Ibrahima Khalil Diop, xam naa.
Waaw, wuy ma nag.
Waaw.
Maa ngi ci sant gërëm Siini ak Faali. Wax dëgg fa Yàlla, affaire sonn nañ ci.
Dëgg la.
Ñoo nekk ci groupe bi di soññee, di def lépp. Siini Mbooj ak Faali, wax dëgg fa Yàlla, amuñu seen fay. Ne leen gars yi dimbali nag joxe cotisation yi. Gars yi dëgër na lool, xam lu daal lu leen jàpp laa xam.
Macha Allah.
Waaye daal
Xëy na dëkk bee dëgg rek, mais incha Allahu taala ñëpp dinañ ñëw, ndax lu baax moom ku ko fekkee ku nekk dina si dëggal du na si dugal loxoom. Mu mel ne mi waxtu wi jot na sëkk. Ñi ngi jaajëfal ñi nga xamante ne si ñi ngi ñu doon bàyyi xel si seen émission Keppaaru Daara yi. Tey moom émission bu spéciale la ñu am. Di jaajëfal, di sargal képp koo xamante ni si topp nga ñu si émission bi, moo xam nga dugg woote wala sax nga ñuy déglu. Di jaajëfal sëñ Adama mi nga xamante ne si moom la ñu àndaloon si seen émission Keppaaru Daara yi. Xam naa Adama dañ lay jox rek nga daal di tàggatoo, ndax waxtu bi fi mu toll nii jot na sëkk.
Waaw. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sama sëwër bi ma indi dama ko fàtte bi may kii. Sama sëwër Jakarta bi Mourtala Thiaw.
Di nuyu yaayam, Mama Sagar. Di leen ñaanal ci seen kii bi fanee jàll. Doom ji da doon takk soxna. Su ma jëmul, yaakaar naa ban jour la, waaye est-ce que du démb? Waa démb. Madame Thiaw soxna, di ko ñaanal sama borom jàmm, daal defal ko jàmm. Mama Sagar moom nag day sama yaay ju baax a baax a baax a baax. Di ko ñaanal sama borom dëpp ko kàttan. Di siyaare waa koñ bi yëpp. Janatu Nahim comme seen pay oustaz. Koñ bi dañ ma bëgg, am fun ma teg. Di ma dimbali, di ma ñaanal, di ma defal lépp. Ñi doon woote sànq ni Baye Ibrahima Cissé mag la, weex na tàll ak bi jaaw. Caaxaan duguloowu ko.
Dëgg la.
Ak ñeneen ak ñeneen ñeneen.
Dëgg la.
Maa ngi sant ñëpp. Di sant waa HUDNA. Di sant waa Teranga Couture. Di sant képp koo xamee ne si nii yaa ngi may bàyyi xel. Nga xam ma nga ñàkk ma xam. Maa ngi lay sant. Waaye itam gars yi, yëf yi nañ ci taxaw. Muy 4 fan ci weeru Màggal Tuubaa gi. Muy bis boobu xamee ne maanaam moo leen bëgg a def. Nañ ci taxaw bu baax a baax a baax a baax, ñëpp joxe seen li nga xam se ne ñoom la leen laaj. Maa ngi siyaare ñëpp. Di nuyu waa social Nourou Daare ni di la wax ñoom tamit nañ jàpp ci cotisation yi ngir lépp mën a sotti. Oustaz, maa ngi lay jaajëfal. Di jaajëfal sunu gaa yi fi fekk. Ñoom ñëpp alhamdulilah, am nañ sëriñ bu nu doy. Mu ni fajal lépp lëf loo xamee ne bëgg na ko. Moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit sëriñ si ak yëfar si kenn yëbu ko. Oustaz, jaay ngeen jëf. Dama dina ab kàddu ci réew mi. Man ak samay morom ëllëg dañoo bëgg a bokk ñu doxal mbir yi. Lu Jolof dafi njañam ba kenn ku nekk samp sa xel di daw. Man Gueye Ndioro communication, sama kàddu mooy sama doole ak sama xel mu ñëw. Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Adama Gueye. Ñu ngi jaajëfal ñi ñu doon bàyyi xel bu baax a baax seen émission Keppaaru Daara yi. Di nuyu, di sargal képp koo xamante ne si ànd nga ak ñun, moo xam yaa ngi ñu doon déglu si rajo bi wala nga ñuy seetaan si plateforme yi wala nga sax nga dugg woote, ñu ngi lay jaajëfal. Di leen jox rendez-vous rek incha Allah beneen vendredi ak beneen gan incha Allah si beneen thème incha Allah. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.